Ki nga xamante ni jàppoon nañ ni lim doon defit yoon la, muy Ousmane Sonko woote ab cagnotte pour dajale xaalis, loolu doyut ko, mu woote waat jam ñaajo daal ni daal ku ñëw nga indaale 1000 francs ñu campagne ko.
Waaw.
Mel na ni feesoon na dell, mbooloo maat bëri woon na lool, waaye nag biñ si jógee, ku demee ni Cheikh Yérim nee na ñenn ñi dañ leen a fay. Ñu si bari daal naqarlu nañu ndajale gi mu dajale foofu fay ay nit ñu ñëw. Te it liñ ñu wax ñoom mooy nit ñi ñoo fay dugg.
Waaw.
Ñi ñëw ñëpp dañoo joxe seen 1000 francs jàppale ko, ñenn ñi daal di cagnotte ba àgg nañ si presque ay 500 millions. Te loolu musta am bañ faloo gut.
Waaw, xam nga nag wax dëgg Yàlla sëñ Assane, sukk du tere yóbbu say oom. Nit day nangu dogalu Yàlla. Xel moo mënul nangu nga ne Ousmane Sonko moo fay ña ca stade bu ñu ñëw fa. Bi loolu moom wax fa dëgg Yàlla nag, ak lu mën a xew, jullit day nangu dogalu Yàlla. Ousmane Sonko ku ne xam ne mën nga ànd ak moom ci politique, mën ngaa bañ a ànd ak moom ci politique. Waaye lii moom Yàlla yombalal na ko ko. Mbooloo xaalis.
Mbooloo xaalis.
Fu mu fett soo mu daje. Loolu nag Yàlla la, loolu du moom de. Man gëm naa ne du xam-xamam, du ay pexeem, du mën-mënam, Yàlla la. Jamono yi ñu toll, lu mu bëgg a dajale ci xaalis mën na ko dajale.
Waaw.
Mbooloo mu mu bëgg a dajale mën na ko dajale. Bu doon fayub xaalis kese, waaw, na ko yeneen politiciens yi def.
Gis nañ
Amadou Ba kay xam nga ne am na xaalis lool.
Gis nañ ko muy bonde sax di mel ne Yàlla bu ndaw.
Na ubbi cagnotte. Waaw, gis naa ndeysaan.
Am nañu koy waaye sax mu jàdd.
Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla bu ndaw du bon, Yàlla bu ndaw moom amul. C'est que même mel ni Yàlla bu ndaw day bonde moom.
Yàlla daal
Waxin woowu moom xawul tawxiita daal. Kenn du ko wax parce que nekkul Ah déedéet, Yàlla bu ndaw amul benn.
Kon boo laalee dara si Yàlla waroo wanee noonu.
Ñaareel bi ci des, Yàlla bu ndaw lan lay bonde mel ni day tiitaru, parce que képp kuy bonde di tiitaru day mel ni li nga nekk dalaa jomb moo tax. Mais misaal koog Yàlla moom ëpp na.
Ëpp na.
Waaw, wax fa dëgg Yàlla loolu moom jaru ko woon.
Gis nañ ko muy bonde mel ni mbër.
Waaw kay, ba tey peut-être loolu mën naa nekk wala muy rëy rëy lu nangam nangam, mais Yàlla bu ndaw mu mel ni comme Yàlla bu ndaw day bonde daal, te Yàlla bu ndaw amul sax bay bonde.
Foofu Yàlla bu ndaw amul bay.
Voilà, nañ ko tuddee leneen. Mais nag Man gëm naa ne dajaloo gi du fay xaalis.
fay geeg yooyu.
Wax fa dëgg Yàlla nit ñi fii, Ousmane Sonko avant muy nekk président, bon, avant muy nekk premier ministre, wala avant muy nekk ci nguur, ku ne xam ne lii la daan dajalee xaalis. Te ñi koy dajale it ñooy jël seeni téléphone di ko taal. Maa ngi Italie, samay xaalis a ngi nii, nangam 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 envoyé. Ñii toog fii di génne ay 1000 francs ki nangam di dugal. Wax dëgg Yàlla ku ne xam ne xaalis bu toll noonu amu ko fi, wala am na ñu ko ko ëppale fuuf, te buñ ko woote woon suba suba wallaay duñ ko am. Mais nag Yàlla mooy dogal, xëy na moo wane ci moom loo xam ne man gisuma ko ci benn homme politique. Loolu Yàlla moo ko def, da nga koy nangu. Ndax Ousmane Sonko ànd nga ak moom wala àndoog moom, loolu leneen la. Waaye lii ab politicien laa wax de fii ci réew mi. Politicien bu xëy ci 2 fan nga ne fekk leen ma stade ba, te kuy ñëw indaaleel xaalis, ñu fekk la fa fees dell indi xaalis bi di jooy, musuma koo gis ci ab politicien.
Ah, doy na waar de.
Ab politicien boo xam ne ñi ngi lay wër di la tuddee ay doom.
Doy na waar de.
Te ñi lay tuddee doom xamuñu la, xamoo leen. Fii de politicien bu ma fi masaana xam ñu tuddee la doom, yaay ngénte doom ci.
Waaw, yaa koy génte moom.
Kii dañ lay tuddee te moom du xam Sonko, Sonko du ko xam. Di ko tuddee ba di ko tuddee bitim réew.
Doo dem. Billaay Yàlla.
Loolu pour man Yàlla la. Loolu pour man nangu ko terewul Bu la neexee nga ñàkk ànd ak
Ak di takkante. Ak di si takkante, ndax man gis naa fi ne ñu si takkante.
Voilà, gis nga.
Ay borom réew mi.
Voilà, Mais daa fay dem stade moom.
gis naa ñu ngi takkante fi mu ne, ñu ngi si
Loolu moom du wax ju jub.
Kon Cheikh Yérim a journaliste la, day am information.
Non, Cheikh Yérim waxoon ne fii kenn mënu fee gagné premier tour. Ah, te terewul am na ko gagné premier tour. Sëñ bi nekk journaliste bu njëkk la rëyoon, mais léegi rëyatul de. Gënuñoo informé kenn, dañuy nopp rek. Damay seetaan Madiambal Diagne mu toog 7TV bi affaire jàngu bi xewee.
Waaw.
Après Guirassy demoon fa ndeysaan, mu naan may mu ne ah ñi ngi nii. Après bi ñu ko defee ba pare, Guirassy dem na fi di wax, mu ne ko ah attention de, lee lu yàgg la woon de. Mu ne ko ah bon, mu ne ko si lu yàgg la. Mu ne ko ah day leen gaaw nag di ma wax yéen tamit nag, ñi ñu ngi ñuy rey de. Ma ne waa léegi kii moo ñuy informé, moom nekke yëgul sax ne lii mi ngi am. Léegi ñu terrorisme bëgg ñu gëmloo ne ñu ñii ñoo yore information wu réew mi. Le monopole de l'information seen loxo la nekkatul, seen loxo de.
Dañuy rëcc na leen.
Cheikh Yérim bu mbir yi doxoon dëgg-dëgg jaar ni mu war a jaar, Cheikh Yérim du toog ci plateau di wax, parce que niveau boobu passé woon na ko. Moom dafa am yeneen yu mu waroon di régler ci suuf di ko def, mais toog ci micro bu ko defee rek mooy jaaxle na.
Jaaxle na.
Waaw, dañu jaaxle. Ma jàmbal même chose. Mais nag dañu war a xam ne mbir mi dafa changé, sëriñ bi.
Mbir mi dafa changé. Woote boobu nga xamante ni Ousmane Sonko woote woon na ko jam ñaajo, mu doonoon nag loo xamante ni si histoire politique yaakaar naa ni mi ngi doog a am.
Waaw.
Te it gars yi jàpp nañu ni daal buñ si sukkandikoo, élection yi féete na bor. Sondage bu ñu doon sondage, ndax it ki nga xamante ni ñëw na indi xaalisam, dagguk jotam, paas ñëw jox la 1000 francs, toog ba nga waxtaan ba jeexal, mu tàccu la dem ñibbi, kooku yaakaar nañ ne du la xañ kartam.
Waaw, non, wax dëgg Yàlla nag, bu dee dëgg rek la. Favori bi moom Sonko la. Football ak bëreek élection léppay am favori. Mais ku natt nii liy xew, xam ne moo ci ëpp doole. Lii bett nit ñi mooy mu ñàkk gañe. Mais bu gañe woon dañ naan bettewul. Wax dëgg Yàlla, moo leen ëpp doole, moo leen ëpp mbooloo, moo leen gën a organiser, te moo leen gën a nekk ci terrain bi. Compétition, da nga koy miin de.
Da nga koy miin.
Maanaam moom da ngay yàgg.
Waaye sama sëriñ bi dama ko seetaan, Cheikh Abdou moom ñu doon wax léegi. Mu ne li daje jam ñaaji sax matut benn député. Ma ne leen kon député jafe na man pour man.
Député yombul de.
Ah, yombul.
Député pour nga am ko di nga am
ñu ne loolu ngeen di ndamoo jam ñaajo matut benn député.
Waaw, loolu dëgg la, waaye la dem jam ñaajo da ngaa foog ne Waaw, non, député nag yombul.
man loolu est-ce que mën naa dugg sama bopp bi?
Député moom Waaw, pour nga am ko foog nga am lu ëpp 40,000 doomu aadama yu la voté.
Benn député benn. 40,000 doomu aadama.
Jàpp 50,000 pour nga mën a am benn député. Da koy romb sax.
Kon nag li ñu naan li ñu am si ay député, kon loolu yënul maanaa. Ay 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 100 député.
Non, lu Ah Assane, ay millions doomu aadama ay voté de. Ay millions yi millions doomu aadama ay voté de. Fi nga toll nii ay 4 millions ñooy voté, 4 millions wu nit ñooy voté. Adama, xaw ma kii Assane, 4 millions bari na.
Stade bi la fa dajale lépp lépp.
Non, stade ba la fa daje moom matul député, loolu mooy dëgg. Mais stade ba la fa daje du nattukaay yi. Xam nga stade ba la fa daje lan moo la ci yéem? Fi dëkk bi toll, sëñ Assane, ak ni dëkk bi ñëpp xam ne dëkk bi xam ne dëkk.
Stade bi la dajale ñii kenn mënu ko fee dajale. Kon ñii duñu am député.
Loolu laa la bëgg a wax léegi nag. Moom méritam mooy lee lañ koy xeeb a kës néew, nee na leen ko mën na def. Yombul di.
Kenn du ko def Kenn du ko def.
Ci 2 fan, maanaam toog nii ci sab live ne après ñu dajee stade ba fii ak 2 jours, te kuy ñëw indaaleel xaalis bu mel ni yow li ngay laaj nit ñi dañ koy tibb ci suuf si di ko jox quoi. Noonu la yombee.
Ñu ñëw def.
Ko dafa jafe, mais nag comme Yàlla yombalal na ko ko. Loolu dogalu Yàlla la, Yàlla moo ko yombalal mbooloo ak xaalis ci jamono bii ñu toll.
Yàlla moo ko yombalal mbooloo, xaalis. Si biir loolu yi sax la yëkkate woon ay kàddu jëmale ko si Amadou Ba.
Waaw.
Daal di na génn wax te bàyyi daal ñi muy yónnee ak nangam nangam. Amadou Ba nag génn na wax. Xama ko ne ko samay gone ngeen, loolu lañ ma daan wax waa Macky Sall, gaa yëpp dañ naan ko sa gone yi, te xam na ne moom moo leen formé. Nee na daana toog sax suba gi discuter ak ñoom ba timis, ñu julleendoo yëpp ñoo koy defandoo. Xam na leen bu baax, xam nay soxnaam, njabootam, lépp xam na leen. Kon ay goneem lañ. Mais daal bi mu noppee, Ousmane Sonko dane ko daal li nga weddi, bu dee dëgg la si yow, kaay ñu toog ñu débattre, nga leeral ma leeral, Sénégal yi xam lan moo ciy dëgg. Noo gisee loolu?
Waaw, man de bi ma gisee Sonko lancé défi débat, ne bëgg na débat ak Amadou Ba, débat public, ma gis Alassane Sall lancé ne bëgg naa débat ak Sonko, ma gis ne directeur bële Jean Michel lancé Alassane ne ko bëgg naa ñu débat ci laser bi ngay wax nii. Wax dëgg Yàlla, man dama cee kontaan. Assane, débat politique bi dañoo war a yëkkati niveau bi. Sama xel mi ngi dal ci politiciens yi di wootente ay débat public ci économie Sénégal. Buñ ko deful, ci débat personnel privé jàmbur yi la ñuy nekk di wax wax yu amalul Sénégal benn njëriñ, mu yokk noonoo, yokk werante, yokk lu dul jeex. Nañu débat ci économie réew mi, man foofu laa d'accord. Sonko ak Amadou, buñ ca paree, nañ jëlaat Bougane ak keneen. Buñ ca paree, nañ jël Barth ak keneen. Buñ ca paree, nañ jël Khalifa ak keneen.
Ñoom ñëpp Bougane lañ bëgg a débattre, kii lañ bëgg a débattre, Sonko.
Mais Sonko mën na leen a jël bu leen neexee. Moom bu ko neexee mu jël sax par ñaar. Su leen neexee mu ne li ngeen bëgg ñu débattre ko ci projet bi, ñëw leen. L'essentiel na nekk débat ci économie réew mi. C'est-à-dire ñun loolu mooy li ñuy jëriñ, mais suñu yoon dafa nekkul ci kenn ku ne soxnaam ak doomam ak moom vie privée am ak lam, suñu yoon newul ci loolu. Nañu yéegal nouveau débat bi, di débat ci économie réew mi public nag, toog plateau nii, ñu toog teg seeni document, chiffre bi lii la, chiffre bi lii la. Tant que Sénégal yeggul foofu, affaire bi doxagul. Mais bu dee nii ñuy politiquer nii, kenn ku ne di daggante ay saaga sa morom, saaga saaga si Assane feesul biir te du avancer lam réew. Na Amadou wuyu débat bi, su paree mu jël Alassane Sall, waaye Alassane it bu paree ñu jël Jean Michel, parce que dossier Jean Michel boobu, man dama jàpp ne débat boobu sax moo ma gën a ñor. Man diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko sax, débat boobu des na ma ñor tuuti, parce que comme yoon dina ko régler, amul problème. Mais bu Jean Michel bi, société bii nga xam ne ñu ngi koy coow naan société étranger la, ñu ne société sénégalaise bi dañ koo buux.
Directeur bi dafa sot nangam nangam. Directeur bi ni wax nangu naa toog ci taabal. Thierno Alassane Sall nee na pare na moom pour débat ci dossier boobu. Far directeur bi ne ko d'accord naa ci. Léegi directeur bi xam nga xam na la fa nekk. Thierno Alassane gëm naa ne lire na document yi. Man jàpp naa war nañoo toog ci taabal ñu dimbali Sénégalais yi ñu xam lu xew ci laser. Danañu dimbali bu baax. Man jàpp naa ne loolu évolution, maanaam évolution la, maanaam ab yéeg la, ab yokkute la ci politique gu Sénégal. Léegi ñuy wootante ci public bi pour ñu débat, mais débat bi nañ ko tënk ci économie réew mi ni muy doxee ak chiffres yi ak fiscal yi ak yooyu. Yooyu man pour man avancement la ci politique. Sinon da ngay toog rek kenn ku ne di xas sa morom, naan ko sa bopp bu rëy bi, mu naan la sa biir bu rëy bi, ki naan ko ni ngay doxee da ngaa waŋ, ki naan ko sa tànk yi daa dëng. Voilà, yooyu nag pour ñu passer ko, nañ débat public.
Nañ débat public.
Waaw.
Mi ngi noonu, Imam Ababacar Sylla.